Ci barkeb Sayxi Fadilu mi buur Yàlla dolli noo ay maqaama yàllaaw bismi.
Auzubillahi mina seytaani rajim. Bisimilahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk internet Makarimal Akhlaq TV, mbokk téléspectateurs yi, nuyooti naa leen, am mbégte ak bànneex saa su ne di jàkkaarloo ak yéen comme niñ koy baaxoo di defee rek, ñu wasaare ndabal nuyoo ci àdduna wërngal këpp ak li ko wër. Waaye doore ko nag ci Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke, di ko ñaanal yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, balay sa di ko ñaanal bu baax a baax. Waaye noonu lañ koy ñaanalee tamit suñu sang ba ca Ndindi, muy Cheikh Abdou Karim Mbàkke borom Makarimal Akhlaq, bàyyi soxna May Laat ak Sëriñ Galas Mbàkke si Ndiidi, di ko ñaanal balay sa yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal jullit yëpp, di ko ñaanal ñëpp, di ñaanal ñi ci hôpitaux yi, yal na Yàlla yëkkati leen. Waaye di ñaanal sunu mbokk daway dawlu yi, yal na Yàlla tàbbal yërmande ci ñoom. Ñaanal nañ ko ñëpp, ziar nañ leen. Tey nag dañoo daal di ñëw rek ànd ak Makarimal Akhlaq TV, ànd ak fondation Makarimal Akhlaq, daal di ñëw nag fii ci biir Pikine, fekk si fi koo xamante ne macha Allah soldaaru Cheikh Abdou Karim Mbacké la. Moom la ñu fekk si fii muy Serigne Yadaly Gningue. Ñi daal koy seet si fii ci Pikine nag, ndax moom nee naa la boo tuddee Makarimal Akhlaq da nga ko cay boole, ndax day jàmbaar lool ci yoon wi. Ñu seet si ko nag di bëgg a waxtaan ak moom, ana lu ko dugal si yoon bi ak nag li muy yëg ci yoon wi lépp, moom lañ bëgg a waxtaanee ak moom ak fondation bi nga xamante ne taxawal nañ ko, bëgg ci ànd ak moom. Ñu daal di ñëw rek daal koy nuyu. Serigne Yadaly, ziar naa la.
Oui, sama jarwaat, maa ngi lay siyaare, di nuyu sa caméraman bi, di nuyu waa Makarimal Akhlaq yëpp. Waaw, di sant Yàlla, julli Yonent bi, di sant sëñ Abdou Karim Mbacke bu baax, di ñaanal sama ñaari waajur, di ñaanal Cheikh Ndigal Sène ak Baye Jili borom léegi léegi, ñooñu samay wëlër lañ, samay xarit lañ. Waaw, bu ngeen ma teew seetaan sa waxtaan si ak man tey ci borom dindi, dama ci sawar daal.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee, ñu nit dañuy sawar lool di waxtaan ak yow, waaye di waxtaanee nag Cheikh Abdou Karim Mbacké. Ku ne Cheikh Abdou Karim Mbacké ne borom Makarimal Akhlaq. Boo ne Makarimal Akhlaq nag mooy jikko bu rafet. Nee naa Serigne Yadaly loolu gis nañ ko ci moom. Bëggoon nañoo xam tuuti nag kan mooy Serigne Yadaly.
Waaw, man Yadaly ñi ngi maa ngi dëkk bu ñu naan Bawol Lambaay, di taalibe Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane, di xaritu sëñ Abdou Karim Mbacké. Nga xamee ne sëñ bi nu ma def rek, nu ma mel ginnaaw suñ borom moom moo mën a def, ndax bi ma kenn xamut dama dem ci moom wax ak moom ne ko sëñ bi dama bëgg ñëpp xam ma, mu ne ma dees la xam. Te yaakaar naa boobu ba léegi maa ngi ci yëg ak yokkute bu baax a baax. Di ko ñaanal Mbàkke mu yàgg fi lool te wér, ba naal yi fi sëñ Fallou bàyyi woon yëpp mu àggale ko daal, ñu ngi ko koy ñaanal Mbàkke. Yi daal nag benn xale la boo xam ne mi ngi jóge Bawal Lambaay, di bay waaram, di góorgóorlu rek ñëw Ndakaaru. Boobu ba léegi suñ borom duñu suturaal daal, chaque jour ci lu baax la ñuy dugg, di moytu lu bon. Waaw, ñi ngi ci nag di góorgóor, di ñaan suñu borom rek mu sàmm nu bu baax a baax, ba yéene liggéeyal Serigne Touba, rawatina Serigne Abdou Karim Mbacké, ñu àggale yéene yooyu daal.
Comme ni nga ko waxee, ba yéene yi liñ liggéey, yéene liggéeyal Cheikh Abdou Karim Mbacké mu mottali ko, te dañuy ñaan Yàlla, yàlla nañu ko mottalil. Serigne Yadaly, bi nga xamante ne dem nga ci Cheikh Abdou Karim Mbacké na ko ne ma ñëpp xam, avant ngay dem ci sëñ bi ak bi nga demee ci sëñ bi ba ñëw.
Waaw, loolu moom xam na ñëpp xam nañ ne man bi man naa wax naa ko léegi, nee naa la sëñ bi bi may dem si moom kenn xamuma woon, mais tey suñ borom mi ngi may dimbali, te am na lam ma ñaanaloon sax nee na ma lépp ñëwagut, te yaa xam naa ne lépp ñëwagut, te ñi ngi ñaan daal suñ borom mu fekkee lépp ba naal yi nga xamee ne loolu lañ diyaale woon lépp, suñ borom àggaleel na ko ci jàmm ak salaam daal. Waaw, ndax moom yàgg fi njëriñal ndaw ñi la te njëriñal askan wi la. Waaw, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, rawatina kilifa diine kilifa aada yëpp.
Amin, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye du ñu dem rek te jaalew ñu ki nga xamante ne mooy suñu maam ji fi jógee bu yàggul, muy Baye Ndama Fall, di ko ñaanal yal na Yàlla yërëm ko, tàbbal yërmande ci moom, di ko jaale fameem yëpp, di ko jaale waa Sénégal Broderie yëpp, di ko jaale suñu patron boobu di Modou Fall ak ñoom Ëmma ak ñoom sëñ Bas, bàyyiwuñu ke, ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax. Comme li nga wax Serigne Yadaly nag, avant mi nekk si Makarim Akhlaq bi, donte yàgg na ci sax, waaye am nga ay jaar-jaar yoo xamante jaar nga ci, loo xamante jot nga ko def.
Waaw, man sëñ bi sama gisante ak moom mi ngi gént laa gisante ak sëñ Abdou Karim. Man sëñ Abdou Karim sama daf ma fekk ma tëdd nii, mu ne ma yow sa xale bi ne bitim réew, lan moo tax mënoo koo dem jëli? Loolu moo ma fase suur boobu, man xalaatuma woon ne sax man dinaa wut ay passeport ak yu kenn xamut di ko di buute waxi bëgg tukki. Bi Yàlla dogalee ma dem après ci guddi gi noonu, ma yeewu lendemain bi waat mu fëggaat ma wax ma loolu, ma daal di pa jël fi oto fay ko 40 000 def aller retour Touba. Ne man daal sëñ bi nu ma def dinaa ko gis tey daal. Bi ma demee Yàlla dogal ma dem gisante ak moom, maa nga fa fekk ndemte Yàlla si, di ko ñaanal suñu borom yërëm ko te xare ko àjjana bu baax, nit ku baax muy Baye Jaaji Taal. Baye Jaaji ubbil ma bunt yëpp, ay ñoom Ibrahima Mbeng, ñoom Xaadim, gaa yi ñëw, wax dëgg Yàlla ñu nekk nit ñu baax. Waaw, sama kóllëre rek ñoom ñu fasante ko foofu ba tey jii daal, lépp lu ma am ci sëñ bi ginnaaw Yàlla ñoom la daal. Waaw.
Ay ñoom jëgg gaa yi nga xamee ne ñoo ne ci waañ wi, ndax su ma ñëwee jëgg amul lenn loo xam ne maame ko lu may bëgg la, su ma ñëwee waañ wi dañ may ubbil waañ wi jox defal may teraanga yu doy waar daal. Waaw, ma ciy kontaan nag bu baax di nuyu ñoom ñëpp daal. Waaw.
Comme ni nga ko waxee, ndax foofu nee naa la tur bi rek daa wuyu boroom Ndindi la. Boo demee macha allah dañ lay teral berndeel la macha allah. Xam naa ne sama caméraman bi incha allah moom dama koy yóbbu ci Baye Abdou Karim Mbacke. Kii mooy taalibe Cheikh bi bëgg Cheikh Abdou Karim Mbacke lool. Ma koy ñaanal bu baax a baax moom tamit saa su ne rek day jàpp ci liggéey bi bu baax a baax. Comme ni nga ko waxee, waaye dégg nañ fi ay jamono ba tey jii foog naa ne mi ngi ci daal day tëgg làmb.
Waaw, man promoteur la, maa ngi tëgg ay làmb di góorgóorlu topp ci sama ginnaaw mag ñi rek di bay sama war ndànk daal. Maa ngi ñaan nag suñ borom mi nga xamee ne dara tëwu ko daal mu jàppandal suñuy mbir yëpp ba leen yéene suñ digganteeg suñuy waajur. Du ñu ne dañuy def lépp mais ñu matale ko daal, loolu la ñuy ñaan Yàlla. Ñu ngi ci nag, ñu ngi bay suñu waar daal, di wax ne képp daal ku ñuy ñaanal daal nag nu gën a ñaanal, rawatina sëñ Abdou Karim Mbacke moom ak Baye Jili borom léegi léegi ak Cheikh Ndigal Sène, ñooñu dañ may ñaanal. Ndax Cheikh Ndigal Sène sëñ Abdou Karim Mbacke moo tax mu jàpp ma, daf ma gis sama photo, sama portable photo sëñ Abdou Karim Mbacke nekk ci nii, ma ànd ko ak moom. Bi ma fa demee may ñaanal, ma def nii sama loxo, mu ne ma kóllëre gi nga fasanteeg sëñ Abdou Karim de moom laa bëgg a fasanteeg yow. Kon loolu rëy la daal, ma koy am mbégte bu baax di ko ñaanal nag foofu mu nekk ci njàmbur, suñ borom bàyyi ko fa ba naal yi mi ko yéene àggale lépp Serigne Touba mu àggale ko. Waaw.
Macha allah, comme yaa ngi ci làmb, ku ne xam na ne làmb xaw na doy waar, tëgg ay làmb di nga financé xaalis bu bari et tout, dina am ay problème saa nga fay mbër du bëre wala loolu yëpp problème yooyu.
Waaw, day am, mais da ngay sant rek. Xam nga mbir moom boo ci ñëw da nga ciy séentu naqari ba pare doog ci séentu neex. Waaw, boo ko defee rek après lépp lu la ci ñëw du loolu lay bett. Yàlla ñu ciy dimbale, ñi ngi ci, dinañ ci gis nag lu nekk, mais luñ ci gis mu neex nu ak mu naqari nu lépp dañ koy muñ. Di wax ne ñun jaami Yàlla lan rek, suñ borom liggéey lu ko lu tax maame ko tey jii suñ tur fi mu ko yóbbu mu yóbbu ko fa. Te sëñ Muntaxa Mbàkke mu baax mi dama mës a dégg mu ne njàmbaar mayewut, yaafuus xañewut, ko Yàlla dimbali rek moo am ak waraam. Kon ñi ngi ñaan suñ borom mu boole ñu ci ñoo waraam, te buñ ko amee itam liggéeyale ko Serigne Touba ba képp ku ñu gis itam xam ne kii taalibu Serigne Touba lan. Loolu daal yéene boobu ak mébét boobu daal la ñu am. Mais lam moom coono yu metti la, te itam lépp àdduna moom ku la ko yombal rek moo la ko xañ. Waaw, dara yombu fi. Boo xëyee yor bante bale sax di jaay sax, jàppal ne boo ci defee li nga war a def rek muy fulla ak fayda, Yàlla moo yor lépp. Bu ci sa wërsëg nekkee rek li nga ci yéene ak bëgg-bëgg yëpp suñ borom mën na naal affaire yëpp àgg daal. Waaw.
Macha allah, comme ni nga ko waxee am na solo. Waaye nag ñu taxawal fondation boo xamante ne fondation Makarimal Akhlaq la, ay jeunes rek ñoo ci nekk taxawal ko comme ni nga ko waxee, ndax dañu jàpp ne ñun war nañoo mën a liggéeyal Cheikh Abdou Karim Mbacké. Léegi fondation Makarimal Akhlaq boobu dañuy dox ci social, waaye tamit bëgg nañ ci ànd ak yi daal ak yeneen jëwriñ.
Non, loolu moom man porte boobu ubbi naa ko. Porte boobu moom lépp loo xam ne lu jëm ci yoonu Serigne Touba la, rawatina Serigne Abdou Karim Mbacké mi nga xamee ne fu ma nekk moom émission bu may def ak lu may ubbee bu moom laay ubbee moom laay tëjee. Kon loolu bu ma ci woowee rek woo na naar ci gu xam sow, ndax man lu ma mel rek ginnaaw suñu borom moom moo mën a def. Ndax bi ma kenn xamul moom laa demoon mu tey mu di ma ñaanal ba tey suñ borom di ma dégg, te itam am naa ca kër ga loo xam ne la fa nit ñi am rek laa fa am. Kon loolu yëg-yëg la ak fonkel guñ ma fa fonk. Waaw, maa ngi ñaan nag suñ borom nu àggale yéene yëpp daal. Mais loolu ngeen ubbi moom jàpp leen ne ñi ngi ci ginnaaw, ñi ngi ci kanam. Waaw, te itam bu ngeen fu ngeen bëgg daal pour tollu fa daal nañ koy yëg, ñu dox ànd ko dem ci ñeneen ñoo xam ne xam nañ nit ñi taalibe Serigne Touba lañ, te taalibe Serigne Abdou Karim Mbacké lañ, te am na lu ñu bëgg, xam ne li ñu bëgg moom ñu ne ñoom dinañ ci jàpp. Am nañ fi jëwriñ yoo xam ne Serigne Abdou Karim rek la ñuy noyee, te dina ànd ak ñoom dem ba foofu seeti leen, xam ni ñu tooge ak ñoom seen tolluwaay ci sëñ bi yëpp daal. Waaw.
Incha allah, comme ni nga ko waxee, kon ñu ngi si ñuy bëggee waa fondation bi yëpp di leen ñaanal jàmm, ndax nee naa la ay jeunes lañ, waaye saa su ne ñi ngi ci li nga xamante ne buñ ko defee mu neex Cheikh Abdou Karim Mbacké comme ni mu ñu koy waxee. Waaye yéen daal mi ngi ci làmb ji, yéen daal nekkoon na pàkk làmbaay, nekk ci bant yi, ku ne Bawol Bawol xam ne moom mi ngi ci bant yi ak fii ñu la fekk nii. Yéen daal ndax fii lay léegi dafa bàyyi pàkk bi ñëw daal di des ci fi nga xamante ne mooy ci place am.
Waaw, ñun moom Pako Lambaay wax dëgg Yàlla fa la ñu doore, te itam ñi ngi sant ña fa nekk ñëpp. Di wax ne àdduna nag mooy am loo baaxoo loo xam ne boo nekkee fenn ba caagi si tuuti nga reculer pour xooliwaat leneen loo xam ne amaana ngay xalaat ne moo gën a kawe loolu. Loolu rek lañ ci jublu daal. Ñuy wax ne ñi ngi sant mbokk suñu mbokki Bawol Bawol yëpp, di wax ne nañu ñaanal li nu bëgg, bëgg nañ doomi Bawol lañ joo xam ne daal fu ñu nekk Bawol la ñuy tiitaroo. Te nit ki nag yaakaar naa boo amee sa doom muy tiitaroo fa mu dëkk, da nga ko war a dooleel jàppale ko daal. Waaw, maa ngi wax daal sama mbokki Bawol Bawol yi daal ñu bañ ñoo jàppe ngir suñ jikko, nañu jàppe ngir seen jikko. Ndax sëñ Saliou Mbacke moo mas a wax mu ne doomu aadama bu suñ borom wàccee rek moo ñaanal te ñëwum fukki jikko. Soo bëggee ànd ak moom ànd ba yàgg mooy da nga cay seppi benn jikko rek ànd ci ak moom. May wax sama mbokki Bawol Bawol yëpp daal di wax ne bu ma kenn topp ci sama jikko, nañ ma xoolee comme seen jikko rek. Di wax ne nañu ñaanal Ñun couleur Bawol la ñuy défendre daal. Waaw, ñi ngi sant nag waa Bawol gi yëpp daal, di wax ne ñun moom lépp lu am Bawol la nu ko daqal. Waaw, ba pàkk ba nag teewut maa ngi def man business laay def daal, maa ngi def business loo xam ne maame nga tey jii lu ma war a liyee ak la ma nekkoon pàkk ba rek. Su ma amee sama nit loo xam ne maame nga tey am na lu mu soxla, dina am ko ma woo téléphone mu lijjantil ko pàkk ba daal. Mais maa ngi ciy jàmm, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Comme ni nga ko waxee, kon Yàlla na jàmm ji yokku, Cheikh Abdou Mbacke, sëñ Abdou Karim Mbacke gën koo ful ba ca kaw a kaw a kaw. Comme ni nga ko waxee, comme jàpp ni yow yaa ngi ci daayira wala yi daal yi moo taxawal daayira sëñ Abdou Karim nekk jawrin bi.
Non, man daayira sëñ Abdou Karim, Mamour Dieng mi nekk Pàkko Lambaay moom moo jiite pàkk ba. Te comme pàkk ba laa nekkoon, te moom Baye Jaaji moom nga xamee ne moo nekkoon buntu sëñ Abdou Karim, moom moo fasante kóllëre rek Baye Jaaji, ndax ne ma Mamour mi dama bëgg nga jàpp ko ngeen jàppante. Loolu ba léegi moom laay fasante kóllëre ba lépp loo xam ne lu jëm sëñ Abdou Karim la rek, buñ koy laaj bu sama loxo ñëwut ci Mamour itam, man damay dem directement ci sëñ bi. Te loolu maa ngi sant Yàlla bu baax. Te itam képp ku ma xam ne maame nga tey jii jàppe naa ne yóbbu la ci sëriñ bi sa njariñ la, te itam ma xam ne maame nga tey boo fa demee dama xam ne ma boo demee yokk, damay jàpp sa loxo yóbbu la ba sëñ Abdou Karim, te ku fa demet yokk, ndax li ndaw soxla ci moom la nekk. Te képp koo xam ne maame nga tey jii yaa ngi bëgg lu baax bañ lu bon, boo laxasoog sëñ bi bu soobee sëñ Tuubaa lépp loo wut rek, loo amut looy wut amoo ko dul sa mbir. Waaw, mais yaakaar naa ne moom li yolomale mbir yëpp mi ngi sëñ Abdou Karim. Waaw.
Li nga wax dëgg la, dama koy dëggal, ndax yaakaar naa ne duñu gisante waaye daje na ak yow ay yoonu yoon biir kër sëñ ba. Xëy na nag mbooloo mi moo ñu ko dul woonal may, mais la ma fa dem gis yëddaale mu nekk ci kanamu sëñ bi, loolu mooy wane ne sëñ bi am na fu mu ko teg. Ñu la si ñaanal bu baax, di ñaan mu jëm kanam, comme ni Cheikh Abdou Karim Mbacké di wax saa su ne, nee na ku ñëw Ndindi ba jógee Ndindi ñëw fa nga dëkk, na ku la gis rek na jàpp ne kii Ndindi la jógee, del dox doxin boobu. Kon nag ñuy ñaan Balla Aïssa mu gën fee yàgg. Waaye yëddaale bu ñu doon wax ndax àdduna loolu nekk na fi, yenn saa yi nga am lu la neex, am lu la naqari, waaye yëddaale bu ñu doon wax li nga xamante ne marqué na ko, nekk lu ko neex, saa su ko xalaatee xolam dina neex, wala loo xamante ne marqué na ko, saa su ko xalaatee rek xolam dina moom dina tooy, lan lay doon?
Waaw, man moom damaa jàpp ne suñ borom moo ñaale ne ma loo xam ne amaguma lu ma neex, amaguma lu ma naqari. Waaw, ndax lu ma nit def rek du ma xool ca tolluwaay ba nga ko defee, moo tax du ma am lu ma naqari. Te itam amaguma lu ma neex loo xam ne dafa war a mën a tax maame ko man ma jéggi lu dul mbir, man taalibe sëñ Tuubaa rek laa doon. Waaw, lépp lu may gis ci nit daal ba daw di ko topp mooy bëgg sëñ Tuubaa. Ñi may xaritool di daw ci topp ci ñoom, may xëy suba ba ngoon jot di daw di leen wuti pour am seen numéro, sëñ Tuubaa laa gis ci ñoom. Su ma ko noppee gis ci ñoom rek amatuma ci ñoom soxla. Moo tax amaguma àdduna, amuma ci lu ma neex, àdduna amuma ci lu ma naqari, ndax suñ borom bi ma mooñaalee su ko neexoon mu def ma koo xam ne maame nga tey ji damay defal lawañ, mais kon defuma ko, kon loolu mbégte laa ko war a doon. Beneen bi ci topp mooy su fekkee ne tey jii damaa xool ne suñ borom amuma lenn loo xam ne tey jii lu ma man maa ko war a delloo njukkal, ndax bi ma juddoo daf ma jox cër yëpp ma matale ko. Kon yaakaar naa wuruma am lu ma naqari ci àdduna. Moo tax nag amuma lenn lu ma naqari ci daaru duniya, amaguma lu ma neex itam. Waaw, mais maa ngi sant Yàlla daal bi ma suñ borom bi ma juddoo doon taalibu Seexul Xadim, loolu rek moom mbégte la ci man daal. Waaw.
Alhamdulilah bi ñu juddoo nekk taalibe Cheikhul Khadim. Waaye nag du ñu dem, dañ lay bàyyi nga daal di remercier, daal di ñaan ak tamit ñaaxaat ndaw yi nga xamante tamit ñi ngi ci ak ñi nekk ci biir kër sëñ bi, naka lañ war a taxawee am murit dëgg fu ñu ko gis xàmmee murit.
Waaw, xam nga sëñ bi moom tout le temps boo ko xoolee ci biir bëtam rek dafa lay yar saa mu wax ci biir bët li muy wax rek dafay yar yow mi nga xamee ne yaa nekk ak moom wala yow mi toog ak moom. Am na loo xam ne boo ko xoolee xam ne ci biir bët la koy wax ak yow. Kon loolu référence ngay wut. Man de wax dëgg Yàlla ci yiw ak mbaax ak yaatu, su ma ko wut du ma dem ci kenn di ko xool, sëñ Abdou Karim Mbacké laa koy xool, ndax sëriñ la boo xam ne ki yor junni ak ki yore milliard rek la yemale. Li ñuy wax ndaw ñi daal mooy nañu xam ne ñi rawatina ñu nekk kër sëñ bi, nañ xamee ne ñi fay ñëw ñëpp barke rek moo leen fa bàyyi, te barke lañ fay wut itam. Kon buñ fa ñëwee nañ ubbil askan wi, xam ne mu néew mu bari la fay def lépp mbégte leen fa am, moo xam ne moom lañ yéegi sëñ bi. Ndax itam doomu sëñ Fallu du ay caaxaan pour doomu nit ki maame nga tey jii sëñ bi wowul kenn, mais ku xam lu baax ba daw di ko wuti xam na ne lu baax a fa nekk, te nit itam ku bëgg lu baax fa ngay dem. Kon ñi ngi ñaanal sëñ bi mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanal njabootam gi yëpp, di ñaanal sëñ Sidi sëñ Muntaxa Mbàkke mi nga xamee ne maame ka moo fi nekkal xalifa sëñ Tuubaa, suñ borom bàyyi ko fi ba naal yi mu yéeneen àggale mu liggéey liggéey boobu yëpp. Waa di wax ne daal ñi ngi wax ndaw ñi ne leen nañ gën a góorgóorlu te gën a fonk waajur yi, gën a jàppante, te xam ne àdduna amul solo. Maam it lépp lu fi waay di wut te wutoo sëñ Tuubaa loola perte nga ko. Waaw, ndax da ne dama dégg benn waxkat mu ne juboo ba juboo jeex, jubóog sa jëf ju baax a gën. Kon nag nit ki buy wut daal na sàkk wut lu baax, ndax lu baax moom day fay fii fay fële. Te sëñ Muntaxa déggal na ko, sëñ Muntaxa déggal na ne àdduna ku baax sonn ku bon sonn, kon nan baax muy njëriñal àdduna ak alaxira. Kon daal ñi ngi ñaan Yàlla Suñ borom moo ñaale no boole ñu ci ñu baax te buñ sañoon baax. Di wax ne kàddu gu mujj gi mooy maa ngi ñaanal sëñ Abdou Karim Mbacke mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanal Cheikh Ndigal Sène, di ko ñaanal Baye Jiile, di ñaan sama ñaari waajur suñ borom bàyyi leen fi ba liñ leen yéene àggale, liñ leen yéene ñu àggale ko ci barke alxuraan. Di sant nag xam nga teewaay bi ngeen fi teew nii, ñu ci am mbégte bu baax, di wax ne affaire daal ñu ngi ñaan mu doon ay télé yu mag a mag a mag. Sëñ Abdou Karim Mbacke ñi ngi wax nga ñaanal na ko ci site bi, suñ borom dooleel ko ba mu nekk télé bu mag a mag a mag boo xam ne àdduna si yëpp dañ ciy xaj. Waaw, suñ borom mën na ko, yàlla na ko def ci barke yonent bi.
Ñuy waaj 18 safar nag.
Waaw, 18 safar ñi ngi wax ne gaa yëpp daal képp koo xam ne mën nga ko sa doole, ñi ngi ñaan sëñ Tuubaa maame nga génn yokk ko bu baax. Ndax itam boo ko yokkut ci nit ñi gis ko, war nga def say enveloppe yu baax yoo xam ne da nga war a jaar ci nit ñi di ko def. Waaw, te bëgguma kenn koo xam ne nag maame nga da nga war a def ci yoon wi loo xam ne da nga koy def yéen caméra di ànd ak moom. Waaw, nañ ko def rek, def ko ci suuf te suñ borom tax, te def ko sëñ Tuubaa tax. Ndax ki nga xamee dañ ko koy defal moom am na man ñeme na bor te mën naa fay. Kon nag ñi nga xamee ne suñ borom dénk na leen ñu am kàttan man ko, képp ku ñuy dimbali daal nañ ko def ci suuf rek. Loolu leen message boobu daal laay jàllale ñi nga xam ne suñ borom dénk na leen dara, ñoo xam ne àdduna fii dara yàggut. Di wax suñ mbokki tijaan yooyu nga xamee ne maame nga jumaa jooju ñuy defar itam, ñi ngi ñaan suñ borom ñu àggale lépp ba daloo ko ci jàmm ak salaam. Di wax ne réew mi ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Jaajëf.
Comme ni nga ko waxee, comme fi nga daanee rek fa laa yëkkatee, di ñaanalal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax gis nañ li nga xamante ne moom la def foofu ci jumaa jooju ñuy liggéey sa Tiwaawan. Loolu moom dañoo tegaat ci yoon bi rek, wan nañu rek ñun ñëpp benn lañu, amul xaaji ak seen, ñun ñëpp diine lislaam lañu. Ñu lay jaajëfal bu baax nag sëriñ Yadaali, di la ñaanal jàmm te di ko sàkk ci yow, di wax ne lépp li nga xamante ne yaa ngi koy yóotu di ko séntu ci yoonu Cheikh Abdou Karim Mbacké ak bépp projet boo teg rek, yàlla na ko Cheikh Abdou Karim Mbacké yeggali ci darajey sang-sang yi alayhi salaam. Waaye du ma dem mukk te gërëmuma nag sama cameraman bi, macha allah, heure bu ma neex laa koy woo, heure bu ma neex laa koy déranger te du tàyyi benn yoon. Ibrahima Khalilulaay, taalibe Cheikh bi nga xamante ne moo bëgg Cheikh Abdou Karim Mbacké loolu, ma naan la takkal sa saak te waaj, dama lay yóbbu ndindi léegi incha allah. Di ñaanal suñu sang bi mu yàgg fi lool te ànd ak wér, waaye di ñaanal tamit ki nga xamante ne mooy soxna May Laxaat nga xamante ne sëñ bi moom la ñu féetale, di ko ñaanal moom it balay sa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di nuyu waa fondation Makarimal Akhlaq yëpp te naan nañu waaj nag 18 safar gi ñëw na. Kon nag ñu ñaanal leen jàmm te di ko sàkk ci yéen, di leen jox dig daje ci beneen émission bu ñu war a def ak keneen ku ñu war a waxtaanal, naan leen fii amaani la.
Ci barkeb Sayxi Fadilu mi buur Yàlla dolli noo ay maqaama yàllaaw.